Waaw mbokk Kun Fayakoun TV yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Ci jamono ji sarax biñ fi waxoon ci wàllu élection yi ñu jëm, sarax bi le 15 janvier ci lay jeex, ndax sarax bi un mois la valable. Waaw, képp koo xam ne da ngay xëccoo ci wàllu politique, ci wàllu gox, laajunu ci dara, dañ ko def xàddiyee yenente bi. Képp ku ko man muy 222 kiloy dugub, 222 kiloy ceeb, nga génnee ko, nga saraxe ko. Man nga ko partagé nag, 3 kiloy dugub, 3 kiloy ceeb, muy 6, 6 pour 6, nga génnee ko loolu koñ bi nga ne, nga joxe ko. Insha allahu rabbi, ku ko def ci warmal yenente bi, foofu ngay xëccoo danga ko am. Waaw, li may wax nag, képp ku ko def, bu la neexee bul ñaanlu ji Yàlla, moom gox ba nga ne daana la ko jox, te gox boobu nit ñi dana la jox bopp. Waaye sarax bi du ëpp du yées 222 kiloy ceeb, 222 kiloy dugub. Yaa xam nag noo koy partagé, waaye partagé bi gën mooy par 3. Koo jox kilo 3 kiloy ceeb, nga jox ko 3 kiloy dugub, muy 6 fois 6 day dem. Incha allahu rabbi, lépp lu waay di xëccoo ba ci mbërum làmm sax, bu ko defee Yàlla mën na koo suturaal. Waaye nag sarax bi, ni ma ko waxe woon ne fii lay yam. Waaw, la 15 janvier ci la sarax bi di yam. Dafa am sarax yoo xam ne day valable ci mois bi, am sarax yoo xam ne du valable. Waaw, ñun ñi ñuy jëflante ci wàllu sarax yëpp xam nañ ko. Incha allahu rabbi, li leen wax seen Kun Fayakoun TV mi ngi noonu, ngeen di gën a abonné, ñuy gën a ànd ak yéen liggéey bi ci barke Yonent bi.